Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama Oh, jël ba rëy na.
dal na ko. Da koo dóor mu kawoo. Da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na raak, raak, door mu daanu. La ilaha illallah mu la. Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu toog ak Bébé Saloum ginnaaw bu mu jógee ci combat bi dimanche digganteem ak Franc, mu jëlee ci défaite. Moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waaye waxtaan ak moom tamit ci wàccaay bi, naka la waajale woon combat bi, fan la jëm après combat bi, yenn leçon la tiré ci défaite bi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak Franc. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Bébé, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di yërëm suma ndey, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe, mook yaayam fa fekk ak yaayam ko fay fekk yëpp. Barke Seydina Muhammad, Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na leen ko defal. Di sant sama sang, sama sëriñ, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, naaru maam aw fay, sama naar ba ca Ndindi, Yàlla na fi yàgg te wér. Abdul Karim Mbàkke Fàllilu, Yàlla na fi yàgg te wér ci doole Seydina Mohamed. Maa ngi jéggalu nag supporter yëpp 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 yëpp, ndax nag métti na. Àndoon nañoo ak man waaj def li leen war lépp. Man it Yàlla dogal na def naa li ma war lépp. Yàlla nag bu ne waaw, jaam lot na ci ni déet. Waaw, foofu laay nuyoo supporter yi, di leen ko jéggaloo. Waaw, di wax onsbillah bismillah inna waliwu Yàlla, onsbillah bismillah inna waliwu Yàlla. Sant naa Yàlla bu wér nag, bu wér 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 wér. Waaw, sant naa bu wér.
Am na solo. Combat bi ci ñaata mois nga ko waajal?
Combat bi, mois biñ ko jàppee rek, ah, bi ko sawaay jàppee rek.
Ban mois nga jëloon avance laa wax?
Après màggal bi rek, waaw.
Novembre wala?
Jàpp ma après màggal, dañoo màggal yi ñëw rek, ah.
5 mois wala 6 mois.
De defu ko de.
Bu combat bi taxawee, ñaata séance nga doon def par jour?
Li làmb laaj rek laa doon def. Mooy bu yor moment yi nga war a entraîner nga dem entraîner, moment yi nga war a nekk ci leneen nga dem nekk ci leneen, waaw.
Ñaata séance nga boo waree nekk ci entraînement yi, ñaata séance nga doon def ci jour bi? Deux wala trois wala quatre?
Dama koy def trois fois, quatre, quatre fois moom man, ah, yaakaaruma ni mbër dina ko entraîner quoi. Bu dee waxante, bu dee nit nit rek la, quatre fois moom ku ne da ko entraîner moom, ay média ko tiim mu di ko entraînement amul quatre fois. Soo amee temps wu def trois fois di nga ko def, soo ko amul di nga def léeg-léeg benn séance bu baax dina gën ñetti séance yoo xam ne turu dem na la rek, waaw.
Am na solo. Ci wàccaay boobu noonu, yow yaa ko doon def hivernal bi, yow yaa ko doon def yow kese wala yow ak say entraîneur?
Waaw, maa ngi gërëm suma entraîneur yëpp, ku ci mel ni Marley, Aliou Seras, Jimbori, Baara. Wax dëgg Yàlla uma seen fay, sonn nañ ci combat bi, daj nañ ci lu ne. Suma booy itam dañ nañ ci coono bu ne. Li ma waroon def daal, Yàlla xam na ni def naa ko, def naa ba def lu ma mënut. Waaw, sama borom moo ñëw ak ay ndogalam, ma nangu ko, ndax jàmm bu la Yàlla di may ngay sant tey fecc, ah, bu la xañee da ngay sant tey fecc. Démb damaa xëy tu ray gàtt bernde suma gaay yi ngir dalal leen, ndax lekkuñ démb ci guddi. Ma xëy ray xar, waaw, soulager leen pour wan leen ni leen man yëguma yëf yi, man Baay Faal laa te miin naa ndam. Yaa ngi dégg? Ah, lii nag dama koy ñaan, damay ñaan ci daraje Seydina Mohamed, Yàlla na jik Franc muy ndamam lu koy ubbi ci abadan. Defet bi it Yàlla na doon càngat ci man. Waaye en tout cas ñàkkuma jom, yaafu suma ba daanu daal. En tout cas maa ngi koy wax supporters yi, di ko wax waa àdduna.
Liggéey nga daal ba nekk au top, sentir nga sa bopp keroog bi nga duggee ci géew bi, avant ba bi ngay génn sa buntu kër di dem, sentir nga ni Bébé Saloum mi moo ngi ci forme à 100%?
Gis nga làmb, boo daanoo wax leneen, jë dégg beneen baat bu bokkut ak li nga war a dégg. Bisu ndam du bisu gàcc. Démb Yàlla Franc la ni mooy am ndam, jox na ko ko, sant naa bu baax.
Waaw, mais foog ñu wax nag sportivement, nga wax yenn faay nga gis ci sa bopp ci côté wàccaay, côté stratégie bi nga teg ci géew bi. Foog ñu xam loolu noonu, ñu xam ne tiré nga leçon ci combat bi.
Xam nga uude daa matul seede ci bëy bu feebar. Lu mu ca wax ñu ne der baa tax. Comme daanu naa, lu ma wax mun na jur safaan. Li ma war daal mooy sant naa bu wér a wér a wér a wér. Ah, te xam ni làmb ngi sama kanam, waaw.
Mais comme li ma la laaj, tontu ma ci bi ngay génn sa kër, sentir nga ne yaa ngi à 100%?
Bébé mi daan dem moo dem plus, Yàlla xañ ko. Bébé plus moo dem, Yàlla xañ ko, ma sant bu baax.
Bébé mi daa doon Jet Li plus moo dem.
Wallaahi azim, sax sama làmb maa ngi yokk lu nit ñi xam ak lu ñuy xamut. Carrière bu Bébé Saloum nag, ndeysaan, Bébé Saloum daal c'est pitié. Waaw, dama ko yërëm moom. Waaw, nga yërëm Bébé Saloum.
Lan moo tax nga yërëm Bébé Saloum?
Jàmbaari fàkk tëdd, dawul xare benn yoon. Barke Serigne Bamba.
Ñàkk daw xare boobu nag parfois dafa mel ni moo lay dugal ci ngay jël adversaire yoo xamante ni waroo leen di jël. Loolu ba kañ?
Lamine, dégg nga ay olof laa nga bëgg ma wax la ko wala ay naar? Suba bu ñu ma joxaatee booy bu dangereux bu ñu ne mënuma koo daan, dama koy jël. Lamb rek fi ne di leneen newu fi. Jàmbaar dëgg jàmbaar koy daan, jàmbaar dëgg kuñ ni mënta nekk koy daan. Xam nga li may bañ mooy cuune daan ma, waaye gar mi daan na ma, Franc moo ma daan. Làmb ngi fi, mi ngi fi, nañ seetaan ñoo sama diggante ma ak ñeneen ñi. Làmb la di mbër bu mën a daan ñëpp, nekk ci voie bu baax, maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla defal tawféex, waaw.
Bi nga koy jël da nga gisoon ay faay ci moom yoo xamante ni yaakaar nga ne war nga ko mën a exploiter daan ko?
Déedéet, gisuma ci moom faay. Damaa gis ni champion bu juddu la. Làmb di ko woote, samay morom ñemewuñ ma. Ma ne damay jël risque freiné ko. Biñ ma ko joxee, jox ko samay morom ñu daw ko, ma jël ko pour freiner ko. Yàlla nanguwul, Yàlla ni day dem na dem, dama àgg ak jàmm, yéene naa ko loolu. Waaye du tee Bébé Saloum di Saloum mi mu doonoon, parce que 23e combat mooy Franc, mu am ci 17 ndam.
Waaw, mais tamit Mais tamit Bébé, kuy bëre foog nga am plan de carrière.
Mënut loolu.
Doone kuñ ma jox rek dama koy jël, dama koy freiner, parce que dal na la ci Rëg-Rëg, nga jël Jet Li, daan nga ko, seen morom la. Jël nga jëlaat booy bi, est-ce que jarul woon tamit nga xool man, est-ce que mënu woon am sax adversaire bu supérieur Franc?
Anim am adversaire bu supérieur Franc amul ci làmb. Du Balla Gaye, du Modou Lo, du Eumeu Sène, du kenn, ndax ñun ñëpp a tolloo lu ñuy jëndee licence. Xanaa kay dabanteeg rawante lu ñuy bëree fi nekk rek, mais fii kenn supérieur nit, ndax Modou Lo mi roi des arènes, di ko ñaanal, di ko nuyu en passage, 10 000 la jëndee licence, Bébé Saloum 10 000 la jëndee licence, te li muy fayee ko fayee ko wu ma ko. Waaw, làmb noonu la demee. Déggoo ma, yaawu jaal 10 000 lay jëndee. Ñëpp ñoo yem lu ñuy jëndee licence bi.
Am na solo.
Kenn ëppalewul kenn ci làmb.
Ok, am na solo.
Tere Bébé Saloum la ñuy tere Balla Gaye, moom la ñuy tere Eumeu Sène, moom la ñuy tere keneen, moom la ñuy tere yaawu jaal. Lu ci waaye def lu bokkut ak la ñuy tere rek, lii lay dal dal la. Waaye daal li war mooy làmb la woon, man ci làmb laa ko teg. Def naa li ma war, dem ñàkk, sant naa sëñ Abdul Karim bu wér, nekkaat ci raxasuwaat, defarwaat, nekk ci li ma war a ne.
Loolu am na solo. Arbitre sifflé, nga ni woon da ngay andi bëre, ci bëre nga ko bëgg a corriger. Arbitre sifflé rek nga cokkaas, bëggoon a xeex, di ko woo ci xeex. Lan moo tax loolu?
Waaw, bisu ndam wallaay du bisu defet, bisu defet du bisu ndam. Bëgg a jënd luy jar 100 francs te yoroo juróom, boo waxaaleeg borom bu la dóoree yaa tooñ sa bopp. Sëñ Tuubaa def na ni démb damaa waroon ñàkk, ñàkk naa, ma ciy sant. Sant gi nag li may wax, waxuma ko ngir média, sant xol la. Man Baay Faal laa, dama koy dund. Démb bi ma xëyee damaa génn ci biti, te tey damay génnaat nii. Dama daan di yàkkamtee génn, su ma daanu damay yàkkamtee génn ngir dégg li may def champion. Ndax ñi bëgg moom dinañ ma encourager, ñi comprendrewul du ma ni noonu. Ñi comprendrewul dinañ waxee nu lay may jom, dinañ waxee nu lay may pexe, dinañ waxee nu lay wan yoon wi ngay jaar. Damay génn de, sportif la, awma problème boobu. Suba suba ma gisee beneen avance dama koy lekk.
Ban stratégie nga tey woon bi ngay bëre ak kii? Waaw, yow ak sa staff.
Stratégie bi ñu teg mooy
Waaw, lan lañ la wax nga bëre?
Demal bëri. Sama encadrement, Yàlla dogal na mosuñ ma waxee bëreel nii. Xamul tax ñoom ñi ma yor, déedéet, duñ ma jàngal loolu, ndax ñoom xam nañ ni luñ may wax dama leen ko gën a xam, lu dul ñu ni ma teel sa bopp, xoolal li ngay def, kañ kañ ngay départ, jox ma moral. Mais bëreel nii, non, Bébé Saloum ku Yàlla bindu du ko wax loolu noonu, ndax bëre bi ne ci man moom sa borom moo ko ci def. Man bu may bëre ji du ma ni lii laay daanee mbër, mu ne ba àgg la Sëñ Fall wàcce aaya bi.
Ah, mais tamit booy bëre mbër di nga xam ne lii fooram la, moo moytu ko andi samay foor.
Gis nga, looloo gën a mun a bon ci mbër nag, xool ni lii nit diw lii foor la, munu ma ko, fooram la, munu ma ko cee daan, gëw ma ko. Sama foor la ma daan démb, mbot mbot sama meer ñaari jël yi ma gën a gaaw paqueté ak mbot, te musuma ko fee def nit. Te démb damaa mbot mu wàcc, ma lëjj, ma lajj sama tànk bi lajj, mu takk ji ma, mënutuma ci dara. Mais bi ma jéem a bal noonu, bi ma tourné di déclenché mbot, bu sama tànk bi duggoon ci xarante tànkam dama koy mbot. Mais bi ngay war a ñàkk ci fi cuune rek ngay def. Champion la daan na ma, champion la daan, champion moo ma daan, ma war a continuer suma carrière ci doole Baye Karim képp.
Doole feeñul ci combat bi, ëpp la doole.
Déedéet, billaahi wala ëpp ma doole, barka alxuraan. Ndam ñëw na mu am ndam rek, mais ëpp ma doole, mënu ma ëpp doole quoi.
Bi ngeen jàppante peese nga ko.
Darajey Seydina Mohamed, ndama ñëw mu am ndam, ndama ñëw mu am ndam, waaye Yàlla baax na.
Ñu gis tamit keroog mystique bi bari na trop ci sa côté, li nga andi bari na trop. Combat foofu nga ko tegoon?
Déedéet, teguma koon ci mystique. Da di kay damaa bëggoon a mucc rek. Ku bëgg a mucc nag, pexe yi la mag ñuy jox pour nga mucc rek ngay def pour mucc. Damaa bëgg a mucc de, wax dëgg Yàlla, ndax làmb ji dafa doy waar. Waaw, defuñ nag luy lor nit, waaye nag dinañ fexe ba ku ñu bëgg a lor tamit loru. Loolu daal ci lañ jublu, waaye defuma ko woon ngir lenn. Dama bëgg di doon Bébé Saloum ba tey rek. Dama bëggoon su ma làmb ji jeexee, ma daan ak ma daanu, Bébé Saloum di ko ne doon Bébé Saloum rek. Waaw, loolu bokk na ci loolu, ay muslaay la rek, loolu la Yàlla dogal.
Ci wa damay desaat ak yow ci wàccaayu combat bi. Combat bi di jege si, Bébé Saloum mel na ko du Bébé Saloum bi ñu xamoon, naqari deret di jotee kii. Tey nga tudd kii, tey man sax tudd nga ma ci, tudd Babacar, donte def nga benn sortie, gis naa sa sortie bi parce que envoyé nañ ma ko. Lan moo la xiiroon ci loolu noonu?
Waaw, non, Bébé Saloum dafa saf làmb nag, te keroog làmb daa jooyoon sa ngéem ma. Keroog dekkil naa làmb, wax dëgg Yàlla. Waaw, dekkil naa làmb bu fekk laa ilaha illa, damaa dekkil làmb. Dafa mobiliser, ma mobiliser. Lu làmb gëj a daf laa def. Mu yëngoo gauche, ma yëngoo gauche, ma yëngoo droite, mu xàlli jëm na le, ma daw dagg dajeek moom.
Loolu laa gëj a gis, daje daje.
Dañ loolu dama doon wanaat gars yi ni leen waaw, làmb daa am lu muy rafle quoi, dañ ko war a def te xoolal non violence. Booy bu yaru la, saagawuma, waxuma dara. Te léeg nga dajeek mbër mu saaga la, wax la safaan, mais ndeysaan booy bu yaru la, barke alxuraan. Dajee nañ jox làmb ji akam, wax dëgg Yàlla, mu mobiliser mobilisation bu doy waar, moom it mu mobiliser. Yaa ngi dégg, père ba jég naa, père ba jëndal na ko 1000 bi, 2500 billets, xaw ma 4000 billets. Man kenn jëndalu ma dara.
Demal ci moom.
Non, daw ma ci moom, ndax li ma jàppoon mooy waa Parcelle lay bëreel, Parcelle la dëkk. Su ma amoon beneen combat bu dul waa Parcelle, dinaa mën a dem ni ko père jàppale ma. Mais comme waa Parcelle la, mu nekk doom ca kër ga, da nga koy nit, da nga koy bàyyi li mu moom boo bañee tooñ. Yaa ngi dégg, dama koy jaar moom père ba, di ko bégee, di ko wax ni ko li ngay defal jaam jaam ña ngi koy nettali. Bi ci topp, mobiliser naa li ma war a mobiliser, def naa daal li ma war a def, def naa daal keroog saf naa làmb sap.
Saf nga làmb sap, waaye li ma la laaj ba léegi ñëw.
Muy lan?
Naqari deret gi nga mujjee.
Waaw, mooy saf làmb gi rek, naqari deret gi la ay leneen.
Ba ci tudd ay nit nag di
Non, gis nga erreur de communication, ku dul sans borom dalay dal. Sunu kilifa yi ñu jiite sax, léeg-léeg ñu tekki leen micro, ñu def erreur de communication. Bis boobu noonu, sans borom mooy tàggat sam xel, def ko ci leneen pour jaam ñi nga nekkal xool ndax ñoom ay nit lañ pour téye la am déet. Yéen tooñ naa leen nee ngeen, mais nite ngeen ba téye ma. Pourtant am nay bis yoo xam da ngeen maa tooñ te nite naa ba téye leen. Bis bu nekk nag bis lay fay mbaa muy lebal bis. Ñàkkul ni téye nga sa micro wax loo xam ne toog naa mu metti ma te yaa ma ko wax. Non, mënut a ñàkk, ndax nag léeg-léeg.
Amagul, mais mën na am sax, mais amagul.
Waa, d'accord, bu la neexee du ma la ko wan. Soo ma ko defee dama lay jéggal, ndax nag ci li ngeen ne sant leen di leen ñaan rek moo ñu war, ndax nag day risque bu garaaw sax. Yéen ci risque rek ngeen di dox. Ba pare nag bëgg làmb développé, parce que yéen a ngi jaay talent mbër bi. Yéen donte yéen a ngi ciy génn ci seen internet tamit, yéen a ngi wane mbër mi, ay visibilité am di yokk. Kon ñu ngi leen di ñaanal. Su dee tooñ naa kenn ci làmb ji di début à la fin, maa ngi jégalu. Su ma rakk jamaïcain amoon nañ erreur de communication ci naqari deret sangu Saalum gi, mu ñoddi ngir tàngoor mi woon ko ni ko sama maam ci cin la doon lekk. Mais après dañoo retrouvé wu. Waaw, maam ci cin la doon lekk moom, déggoo li ma la mu woon ma tàngoor gi, moom moo ma woon tàngoor gi, man ko sama maam ci cin la doon lekk. Léegi nag ñu retrouvé muy suma rakk ju baax, di ko ñaanal continuité bu baax bu am solo. Yàlla na ko sama borom defal tawféex. Waaw, moom suma rakk la. Lamine tamit, bi ma Babacar bi ma waxee daa defee ni moom laa doon waxal, moo tax ma génnaat ban annonce ni maa ngi jégalu bu baax. Suma mag la, nit ku baax, ndeysaan, sa xarit. Waaw, loolu la demee rek.
Man nga ne ma waa Parcelles nga, man adversaire booy bëreel.
Voilà, léegi yow dama ñu la envoyé ma photo yi, nga bañ naa ma dem naa Kulu boog, dem naa Kédougou, ma la ah ma bëgg nga envoyé ma ko, ma xam ni su ma la waxee loolu te mu envoyé man la ah photo yi ma la wax nga envoyé, nga bañ, da nga ah kon waa Parcelle nga far. Waa
Li ba loolu nga ma waxoon.
Man la waa Parcelle nga faraloon nga fi jant indi ma daan ko faraloon nga waa Parcelle di reetaan. Léegi nag comme loolu noonu xaw nga defe ni dama la cee tooñ, maa ngi jégalu, suma xarit nga, suma lépp nga vraiment.
Am na solo, combat bi jeex na, fan nga jëm?
Fan laa jëm? Ci làmb rek laa jëm.
Fan nga jëm? Yan adversaire nga bëgg a bëree?
Man sama adversaire ba tey ñoom laa war a bëreel di, ndax defuñ ci lu ma fi deful di.
Da ngeen woon roi bi nga bëgg a dugalaat Saalum.
Ci kàttanu Yàlla maa ngi koy gëm ba léegi de, te bëgg moom yàgg dara sax.
Lan moo la koy may?
Nekk ci li ma nekk rek, gëm sama bopp, ànd ak Yàlla, waxirloo suñu borom, doyloo ko, lu mu indi ma nangu lool, ndax na toog wër sax yokku Yàlla la ko neex la koy sot sa ndab.
Mais et puis sax yow da nga ne woon combat bi Canada nga koy waajale, sa combat Bébé Saloum bi, pour andi forme bu doy waar.
Mais dafa mel ni nag forme bi des na de.
Duggal ci biir, jox ma sama passeport, moon ko sama visa, mu xam ni dem.
Man xam naa ne am nga ko. Man xam naa ko moom. Mais lu la teree dem?
Waaw, dañ ni woon nañ ko waajee fii rek, parce que comme làmb la daal ju ma bëggoon lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag nit ni muy bëgg ak ni muy amee du way wuute lool. Waaw, day wuute lool, day wuute lool lool lool.
Léegi prochain adversaire dafa mel ni mooy am problème de kon.
Waaw, mun na ko am de, mun na ko am de, bu ko sama borom nangoo mun na ko am de.
Kan lay Kan lay doon?
Su may ñëwaat danaa gën a safaat. Comme muy doon doyalaguma parcelle, dana Yékini Junior ñëw.
Yaa problème daan la nga ne na Yékini Junior.
Non, bu poulain bi ngeen, poulain bi ak ñoom dañuy benn. Poulain bi daan naa fa patron, ñetti ndam daal laa fa am. Yóbbooguñ ma top 5, damaa bëgg ko fa yóbbu top 5. Na Yékini Junior ñëw ñu bëri.
Yékini Junior du sa morom.
Ci lan boo ko teg?
Ëpp la doole.
Na làmb ji taxaw rek, loolu laay bëgg rek.
Bu dul moom ca parcelle, kan moo fa desaat?
Moom kese fa des de. Xanaa bu papa pare, papa pare gut. Waa ji moom actuellement su ma ko alerté moom dañ may duma fi mu toll nii, moo tax jarul ma koy alerté, naa ko bàyyi noonu mu toog.
Daa mel ni àqu waajee la topp.
Góor gi ci ruq beeg koppatem boobu. Waaw, wóoru bëggee.
Daa mel ni àqam moo la topp rek.
Non, waxuma ko nag lu garaaw, ah, mu des waa ji. Loolu làmb la, làmb da nga koy jaay quoi.
Du sama roi bi nga waxoon, xam naa moo tax mu.
Sama roi tey laa ko waxaat, du sama roi.
Ba léegi du sa roi.
Franc de bu taxawoon ne sama roi la dinaa ko gëm. Ama Baldé bu taxawoon ne sama roi la ndax daan nañ ma. Man tamit ñi ma fa doon seen roi bëri na. Làmb ku la daanul du sa xalifa. Waaye nag yaa jiitu ci làmb, man nangu naa ni Modou Lo mooy courant wu làmb, moo jiitu, loolu la sama borom dogal, ma koy ñaanal tawféex. Mais doon sa roi moom day ñàkk nga jëflanteeg moom. Jëflante wuñ moo taxoon moo waxee foofu, waaye waxee ma ko ngir dara. Jaam ñu damay bëgg ñu indi noppi déglu yi ngir mën a am déggandemu li jaam Yàlla yi wax. Ah déedéet, man de ku ma daanul doo sama roi, te ku ma dóor almayat bi dama am jom, moo tax mënuma arrière.
Am na yeneen adversaire yu fi nekk yoo xamante ne mën ngaa bëri ak ñoom.
Bëri na.
Sa diggante ak Baye Mandione loo ci wax?
Waaw, bu ko làmb bëggee bëgg naa, bu ko promoteur bëggee bëgg naa, bu ko sama staff bëggee bëgg naa, bu ko sama supporter bëggee bëgg naa.
Pare nga pour bëri ji ca Gambie?
Pare na.
Ñu jox la roi ba xoyantaan.
Non, non, kooku bëriwuma ak moom.
Lu tax?
Dama ba xoyantaan mooy kan, lu mu fi def?
Mais mooy roi Gambie.
Waaw, na yam Gambie, du ma Gambien man.
Tey ji bu ñu la doon yóbbu MMA ya, da ngay jël ay combat yu ndaw ñoo xamante ne.
Combat MMA yi, combat roi des arènes yi la ñuy fay MMA moo ko ëpp. Li ñuy fay grand combat roi des arènes la ñuy fay MMA ko moom ko ëpp. MMA day benn. Laa ilaa dañ ma yóbbu MMA Gambie.
Gambie kay amul MMA.
Waaw kay, mbëru xoyantaan xaw ma ku ko xam. Waa Gambie rek koo xam de, man bëriwuma ak moom ci loolu. Man damay bëreeg samay naw la ñu dem, bu ñu yóbboo Gambie baax na, mais ay xoyant kuy xoyantaan, ah, bëriwuma xoyantaan de.
Kan nga bëgg? Waxal ñi nga bëgg ci réew
Yékini Junior na ñëw ñu bëre.
Wala kan?
Ama Neex na ñëw ñu bëre.
Wala kan?
Ku ci war a des ñeneen ñi damaa leen daanoon. Moussa Ndoye na ñëw ñu bëre.
Bëre woon ngeen de.
Ci moom revanche na ñëw ñu bëre.
Yaa ko daanoon yaakaar.
Malick Niang na ñëw ñu bëre.
Moussa Ndoye la daanoon, Modou Anta nga daanoon.
Waaw, Malick Modou Anta du ma ko def man. Modou Anta dama koy daane di ko laaj. Modou Anta la ma ko def, ma ngi koy jooy ba léegi, ndax Garga Mbossé la ma leen def, ñu ngay jooy ba léegi, ndax ñooñu du ma leen laaj, ñoo may laaj te làmba ma soxla. Barki Serigne Bamba, làmba ma soxla.
Malick Niang nga wax sànq de, kooku moom day dóore.
Nañ ma ko jox, bëgg naa. Bëgg naa Malick Niang, bëgg naa Yékini Junior, bëgg naa Ama Neex. Nañ ñëw ñu bëre. Nañ bàyyi Samba Yaane Ngaan ji di wër-wër loo bi.
Am na ñu ci gëj a bëre nag.
Xaaru leen, âge bi xaaru leen.
Am na ñu ci gëj a bëre te wër-wër loo tax ñu gëj a bëre.
Loo taxit boo yëpp dem di leen daw, da ngay jékki-jékki jox la booy boo xam ne da ngay toog naan ay li ma def defu ko, fekk na li nga def defu ko, waaye mi ngi saf ci làmb ndax mi ngi bëre ñu koy xam. Loolu mooy coow li quoi. Sama raq yu am talent yi fi nekk, kuñ ma ci ni nii man la ñëwal, man làmb laay defan bu comme temps bi xaaruma te ñu naan la doo ko jël, du ñëw ñu jox la dépense, duñu la jox, xamuñ looy dund. Làmb laa fi nekkal, Baay Faal laa. Bu sëñ bi woote damaa war a joxe addiya, bu wootee jëf damaa war a jëf, damaa yor kër te du ma ko daw ilaa yow mi abat.
Mais Malick Niang moom, est-ce que sëñ Mor dina la bàyyi nga jël?
Kan?
Malick Niang.
Barki Seydina Mouhamed, su ma sañoon combat buñ naan tey laay dee laay bëgg, man combat yooyu laa bëgg.
Malick Niang moom tey ngay dee nga moom.
Moom laa bëgg.
Sëñ Mor du ko seetaan.
Non, sama papa jooju ndeysaan, oh maa
Keroog nee na ma sama doomay bëre.
Oh, maa ngi koy masawu papa. Papa, maa ngi lay ziar di la bëggee. Dama laa bëggoon tëjee, mais kon faaw rek ma am lu ma laal doog laa tëjee, ndax yow képp rek donc doy na quoi. Mention spéciale baayu Xaadim, jërëjëf. Baayu mama, jërëjëf. Baayu Sukay, jërëjëf. Baayu bébé Saloum, jërëjëf. Sëñ Mor Ndiaye, yàlla na la jàmm sonal. Xabaan, maa ngi lay bëggee di la ziar, barke alxuraan.
Li may wax nag sama xol laa ko tibbee.
Ñooñu nag duñ la seetaan nga jël Malick Niang laa la wax.
Non, Malick Niang, Malick Niang toog na fi 4 ans xaw ma 5 ans bëriwut.
6 ans kay.
Waaw, su may bëreeg moom dama koy may chance rek de.
Mais 10 personnes lay xeexal.
Biñ ko fi waxee Ama Baldé nu mu ko def, bul tax ma dugg ci beneen détail. Waaye Malick Niang na ñëw ñu bëree, ma may ko chance ñu bëree. 10 ans la toog bëreewul, xaw ma 22 ans. Moom ay fa damatuma laa ko lay kii, na ñëw ñu bëree. Malick Niang na ñëw ñu laale, même poids, même taille, na ñëw ñu laale.
Gis nga, dégg nga yóbbante kii bi fàq man bi ci États-Unis màggatum si ndax.
Non, grand liiru, bàyyi li ngay wax, yaa ma jaxasoo rek liiru ca Sall.
Nee na hey Franc, hey Franc.
Liiru la dañuy jaxasoo rek, yow sama grand nga. Yow lay bi la Pape Thiam jëlee daf la eset ni da ngaa dof, ma Pape Thiam dal ci kawam, fàttaliku loolu. Sama waay nga, daf ñu jaxase rek moo wax loolu.
Moom daal seetaan na vidéo bi nga ni màggatum si ndax la. Dooroon nañ ko Gambie muy daw ci arène nationale bi lañ koy.
Yaa wulli daal yéen ma pièce. Fekk ma toog ñu ma ngeen ma waxal lii. Pour man danga koy wax pour neexal làmb ñu nekk ne grand bi da ciy mer. Grand, baal maax, maa ngi lay jégalu bu baax, dégg nga, maa ngi lay jégalu, dama public na neewoon nga danga jégalu ma la bi doom, baal maax.
Am na solo, lay tàggatoo.
Xanaa di sant sama papa Serigne Mor Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Cant gu am tàmbali waaye xaw ma fu mu yem, ndax làmb ji metti na ci moom trop, metti na ci moom trop, ndax mbër mii di Franc moom moo ko yóbbu États-Unis, te réseaux sociaux yëpp jaar nañ ci moom, dégguma benn yoon bu mu ko gërëmee. Ndeysaan, li muy sonn ci mbër, mbër fayagu ko àq googu. Day jël mbër yóbbu ko Europe, mu wëlbati ko, mbër ba wëlbati ko doon noonam. Mel na man mi doomam maa bëgg a corriger mbër yooyu yëpp, ni leen àdduna kenn du fàtte lu la fal.
Bari na mbër yu yóbbu États-Unis.
Làmb ji yëpp, làmb ji di ko dalee bopp ba génn, sëñ Mor leen yóbbu États-Unis. Bopp ba genn nag laa la wax, maa ko wax. Ak mën laa jox preuve yu leer, mais de mbër yu bëri dañoon man moo tax onsu bi laay lu tax ma doon mbër. Ma sañoon ay waay bu ma yàlla mënoon a def doomu sëñ Tuubaa mbaa sëtu Seera Fall, du ma doon mbër. Sa kay jikko yu mbër laa yorut, muy wor du ma ko def. Xar kanam yi ngeen ma xamee woon ngeen may xamee. Ñi ma daan jàpp ñoom laay jàpp. Su ma amee ndam sant, su ma amee defet sant. Du ma ko jiiñ kenn. Mbër day daanu toog naan diwoo ma jaay, diwoo ma nii, diwoo ma jaay. Kenn jaayu ma. Jourub bañ maa war a daan mën ma daan ma. Bisub dama daan daan damay mën daan. Loolu laa xam. Mbër day am reconnaissance, mais mbër yu bëri yàlla daa dogal amuñu reconnaissance. Sëñ Mor Ndiaye nag dama loolu dama jooy xol laa ko def. Franc juum nga, ndax nag boo amee visa États-Unis 10 ans grâce en suma papa Serigne Mor Ndiaye. Rafetoon na nga jël micro nii maa ngi gërëm Serigne Mor. Ndaxam bu ko neexoon mu ne doomam a ngi fi, kaay dem, mais defut loolu. Bi nga ko bëggee xam na ne adversaire doomam nga, ndax 3 at lañ topp di dox sama combat ak yow, te teew daa def loolu. Nit day am kóllëre, yaa ngi dégg. Sëñ Mor Ndiaye maa ngi koy gërëm di ko sant. Xabaan aussi noonu. Yoroo nag aw ma fayam quoi, Yoro Diop. Séri Matek Maam Salaam, Baye Mawlud, ndeysaan, ku ñàkk ki ñaan, ku efficace ci man, bàyyi ay ñaari soxnaam ànd ak man ci làmb di début à la fin. Fu may dem mu taal otom, xam xaw ma lu gasoil di jar ba ni combat bi jeexee, boole kook lu mu yor def ci. Maa ngi koy gërëm Yoro bu baax, Séri Matek Maam Salaam, barke alxuraan, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Grand Ben ca Canada, maa ngi lay bégee di la wax xaar ma, maa ngi ñëw. Alpha ca Canada, maa ngi lay bégee di la wax xaar leen ma, maa ngi ñëw ci kàttanu yàlla. Ñu eggal suñ projet, nekk suñu émission ci kàttanu yàlla. Bégee naa bu baax, di jégaluwaat sumay supporter, di leen masawu métti na, di leen masawu bu baax a baax a baax. Man Baye Fall bi de pare naa ci waajaat pour fay leen seen bor rek ma dese. Yéen tamit bëgg naa ko ci saison bi tey tey tey, bu ñu ma joxe avance dinaa ko lekk. Bu ma soñoon bala maa génn dem Canada di entraîné sax damay yóbbaale avance. Waaw, su ma ci jotee damay dem, su ma ci jotul ci kàttanu yàlla damay dem. Mais jotoon ko dem am lu ma tëjee saison dinaa ko bëgg pour indiwaat làmb, ndax làmb lañ fa def keroog maak Franc, làmb namoon na ko, ndax nag keroog làmb ji saf na làmb sàpp, wax dëgg yàlla. Xam nga neex na trop, wax dëgg yàlla. Promoteur bi kontaan na ci ñun, kontaan nañ ci moom, ndax organisation bi jaar na yoon aussi. May jégal sumay supporter, di leen masawu fu suma supporter nekk, mag, ndaw, góor, jigéen, toroxlu naa ci sa kanam di la jéggalu te di leen wax ni nañ bokk waxilu gëm yàlla, xam ni jàmbaar ji dawut xare te duma daw xare. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Suma mag Baye Ndaw Siteu bu Kaolack, Double Tyson, ay armée bu benn baraak, général Malika, keroog dañoo ñëw suma open press, dama dekk ay naaru sogaas, ay maam Balla sama doomu ndey mi nga xam ne moom a jàngal bëre, ay boy Marley, ñëpp ñëw suma open press. Affaire bi dérangé ma, ma defee ni fa la yem. Lamb ji li génnee caaro yi namoon nañ ko ci sama combat Garga Mbossé bi ñu may defal carte bi ñuy carton stade bi. Ma sant waa caaro yi bopp ba genn, Waa Malika aw ma seen fay, mag, ndaw, góor, jigéen, niñ ma jàppee doy na waar. Su ma dëkk Kaolack aw ma lu dul ñoom, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Suma mag yu baax ya fa ne, sama taaw yaay ma nga fa, suñu kilifa, suñu papa, suñu lépp, muy Ablaye, maa ngi lay bëggee di la saluer. Waa Kaolack gépp, Baye Ndaw, yéen ñëpp daal bëggee naa leen. Grand Malick Gaynde ñëw na jógee Kaolack takk ñëw animé bis ba, xam nga lépp neex daal. Maa ngi gërëm ñëpp. Mohamed borom ñaari bébé moom mention spéciale. Yaa ngi dégg Mbay Seen, Balla Baye Baaxee, Mbay Seen, Père Sowru moom, waaw, Père Sowru de moom bëggoon, est-ce que bëgg na ma koy tudd sax? Moom sama papa la de, moom du sama ménager, sama papa la. Waaw kay, moom sama papa la quoi, moom suma xarit la, dama ko bëgg ndax Sëñ Tuubaa. Bis boo bàyyee Sëñ Tuubaa ma bàyyi la, te xam naa ne doo ko bàyyi. Fàlloog ñëpp bëggee naa leen, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax onsi billah bismillah inna waliyu yàlla. Bàyyi fa daal lañ fi dawul xare.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama
dal na ko.
Jëli ba rey na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na, raak, raak, door mu daanu. La ilaha illallah, mu la.